Bismillah. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu wuy si woote bi, nga xam ne képp ku ci wuy si daa mel ni woote bi Yàlla nga wuy si, ak woote bi rasulillahi, ak woote bi xaadimu rasulillahi, ak woote ku sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullah. Di sant Yàlla bu baax a baax, moom mi nga xam ne moom rek moo defal jaam ab tawfiq. Te tawfiq bi gën a màgg ci Yàlla mooy gindiku ci Yàlla. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla gindi nañ ci boppam ba ñu xam ne moom dong mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Te lu lépp kenn dégg ku dul Cheikhina Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Waaye gindi nañ ci rasulillahi ba ñu xam ne Muhammad mooy ndawul Yàlla li. Waaye gindi nañ ci xaadimu rasulillahi, ñu xam ne mooy ki nga xam ne moo doon liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yeesalaat sunnaam ci xel yi ak xol yi. Ndax fàttali bi dafa am solo lool. Dama ci jëkk yi rek pour leeral ci ay leeral, maanaam settantal ci rek, ndax sëriñ boo xoolee ni ñu war a fasale ko tuddee, ma nga xam ne njëkk na laa xamal ni nga war a fekk sa borom ak rasulullahi ak Sëriñ Tuuba. Waaye tamit leeral na la ab sayxu ni nga ko war a jàppee, lay tax nga mën a jariñ ci moom, ak itamit ndigal yi. Yooyu bokk na ci mu gën a jàpp. Bi ci njëkk mooy maanaam gindi gim la gindi ci Yàlla, yow nag tëble woo ko, nga xam ne ñun ñëpp rek wax dëgg Yàlla, bërki démb ak démb am na maanaam yoo xam ne mën nañ façon jàppoon ko, te loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, Sëriñ Tuubaa gërëmu ko. Te amaana sax yow loolu nga façon jàpp ko, danga koo jàpp mu dëgër ba nga attan cee xeex. Te wax dëgg Yàlla, na nga fase woon Yàlla sa borom, Yàlla sax gënalu ko, ba ci rasulullahi na nga ko fase woon, na nga ko jàppoon ak sunnaam, loolu tamit gënalu ko, ba ci Sëriñ Tuubaa. Waaye ku sell ki mooy ki nga xam ne moo dikk, moo la wan Yàlla dëggantaan, dund loola ko, xamal la ko ba nga mën koo bëgg, mën koo jublu, mën koo jaam, mën koo sàbbal. Tey li ci gën a jafe mooy da nga koy def ngir li wajhillaahi, muy do jafe-jafe. Waaye lim ci gisoo nim leeralaatee maanaam sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam, dala cee yee, yar la ci. Nga xam ne ni mu lay waxee sunnaam sax néewaana nga dégg ko fenn, nga xam ne dalay xamal ne sunna si Yonent bi mooy la nga xam ne suñu borom moo ko ci yar, mooy ay jukkaam. Waaw, waaye tamit gisoo ni mu delluwaatee yow, maanaam ni mu defaatee ci yow njàngalem Sëriñ Tuubaa, nga xam ne li Sëriñ Tuubaa doon wootee dala koo xamal ba nag dundaloo la ko, mooy himma. Ñun ñëpp rek yëg nañ ne himma boobu defaat na ko suñu xol wér a wér. Nga xam ne maanaam ñun dañoo war a sant Yàlla bu baax a baax. Loolu muy faral di wax ne maanaam Yonent bi alayhi salaatu salaam daa dikkoon ngir leeral laa ilaha illallah, Sëriñ Tuubaa dikk ngir leeral Muhammadu Rasulullah. Waaye daal ne ñu dañoo dikk ngir leeral laa ilaha illallah, leeral Muhammadu Rasulullah, leeral Xaadimu Rasulullah. Nga xam ne yëpp leeral na ko nii, leeral na kan mooy Yàlla dëggantaan ak ni nga ko war a fase ba doo ko bokkaale kenn ak lenn. Te bokkaale mooy li gënal suñu borom ci kaw suuf. Nga xam nit ki bu ko amee am na lépp, waaye nit ki fekkee amul maanaam tawxiid, tawxiid ci boppam nga xam ne mu wéetal Yàlla mooy li gën ci ab jaam. Loolu Sëriñ Tuubaa sax ñu koy wax ci Mawaahibul Quddus, nga xam ne lépp loo xam ne jaam ñu ngi koy jànk ci lu koy amal njariñ mooy tey wala ëllëg, la ca gën mooy wéetal suñu borom. Nga xam ne tawxiid nit ki mën na koo am, am leneen lu bokkut ak tawxiid, nga xam ne tawxiid doom su ko nit ki amee doy sëkk ci lu du mu ci dolli leneen. Waaye gisoo tawxiid ni mu ko jëmmalee ci yow, nga xam ne foo toll rek yaa ngi yëg Yàlla ci di ko wéetal ak di ko bëgg, di ko jaamu, di ko sabal ba Yàlla dina la lépp ak fépp ak ñëpp. Waaye tamit gisoo nga xam ne jamono bu nekk tamit yaa ngi dund sunna Rasulullah, nga xam ne ëppaloo ci, yeesaloo ci. Waaye tamit yaa ngi dund njàngaleem Sëriñ Tuubaa dëggantaan. Waaw, nga xam ne xarfan bi xarfin amul ak wuute. Ñun li ñu nekk fekkewul Sëriñ Tuubaa, waaye leer nañu nañ li Sëriñ Tuubaa li ñu nekk, te mooy li ku sell ki nekk di woo ay taalibeem, ci la Yonent bi nekkoon yoroon ca saxaaba yi, ci la Sëriñ Tuubaa nekkoon yoroon ca murid ya, ba def leen ñu nekk ay muwahhidiina, maanaam lépp leen def leen ñu nekk ay murid saadix, ba la ñu wut ci Yàlla lépp ñu am ko, te mooy ngërëmal Yàlla. Ba tey yoon woowu rek la sayxu bi jaar ci ak ñun, nga xam ne képp koo xam nan koo topp ci jaayante moom ci samxan wa taaxan, mooy di jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, bañ a yokk, bañ a wàññi. Lépp loo bëgg ci sa borom rek da nga ko mën a am. Moo tax maanaam ab sayxu dafa mënta ñàkk. Waaw, sayxu bala nga xam dëgg-dëgg maanaam nga am ko, waaye boo ko amee bala ngay xam njëriñ dëgg-dëgg mooy ngay jëfe ndigal, bàyyi tere.
Waaw, ndax sayxu bi sax loolu moo lay boole moom. Dangaa am loo xam ne yow da nga cee lott, bëgg ko ci sa borom, mu leer na kii suñu borom def na ko ci moom, mooy àgg na ci Yàlla, mën na caa àggale, am na ngërëma Yàlla, boo ko toppee mu tofal la ngërëma Yàlla, moo tax nga di ko topp. Waaye nag loolu balaa mën a nekk, faaw da nga koy gëm gëm lu tëng ci benn sikk sàkk, nga bañ caa yem, di jëfe ndigal yi ci ni mu la ko digalee, di bàyyi tere yi ci ni mu la ko teree. Nga xam ne jëfe boobu ngay jëfe ndigal yi, di bàyyi tere yi, ci la sa xel di leere, ci la sa xol di sete, ci la sa ruux dunde. Bu ko defee nga mën a jege Yàlla, mën a xam Yàlla, mën a am njër ci moom. Te ndigal yi, ni ma koy faral di waxee, nga xam ne maanaam bu ko Yàlla diglewutoon sax dañ ko war a def, ndax dafa bokk suñu dund. Da nga xamee lekk ak naan ak nelaw ak nopp yëpp noonu bokkee ci yow, ndigal noonu la bokkee ci yow. Waaw, nga xam ne fi ne yow bis bi mënoo ñàkk sangu, mënoo ñàkk a lekk, mënoo ñàkk naan, ndax loo ci def rek, loo ci deful dana feeñ sa dund. Ba tey ndigal yi noonu la mel, nga xam ne faw rek nga di ko jëfe, faw rek nga di ko jëfe. Te wax dëgg Yàlla, sëriñ bi nëbbuñu daal.
Dëgg la.
Maanaam ku ne xam na fu njariñ nekk ak fu njariñ nekkul, ku ne xam na ku lay nax ak ku la dul nax. Damay faral di wax ne sëriñ bi këram boo fa demee rek, bant bale soo fa yëkkatee da laa neex. Nga xam li mu la sant mooy demal sa kër nga toog jaamu Yàlla. Boo ci saxee, foo mën a nekk ci kaw suuf, li mu war a def ci yow dana ko def ci yow. Dana la raxas ba nga set wecc, mu duy la leer suñu borom ba nga mën koo defaat ñeneen. Nga xam ne liggéey boobu rek naka jekk mooy liggéeyu ndaw Yàlla ci kaw suuf, mooy defar doomu aadama. Te nag sëñ Moustapha doon waxee, burhaan bi ko suñu borom def muy lu jafe-jafe mooy defar nit. Nga xam ne dalay defar ba mu leer ne yow jag nga, nga xam ne du ak jey, du ak nax, yow nga xam sa bopp. Mu leer na bari na jikko yoo xam ne mi ngi woon ci yow, naqari woon na la lool, nga bëgg koo saafara, bi nga dikkee ci moom, maanaam waxuma la 40 guddi, waaye ay fan yu ñëw rek ngay gis ne commencé mi ngi dañ, mi ngi dañ. Loolu lépp tamit day tax mu mën a dañ ba set wecc, mooy jàpp ci ndigal yi. Xam ne saa boo jàppee ci ndigal yi, mboolem mi di ay razail da nga tàqale ko ñoom, mboolem mi di ay fadaay da nga mën a takkaay, da nga leen mën a takkaayoo. Te li ëpp solo mooy jikko ju rafet. Te ni ko kenn ci mbokk taalibe bi waxee, loolu day dëgg. Ndigal li muy def ci yow mooy jikko ju rafet, ndax ndigal yi moo lay raxas ay bakkan yi, mooy jikko yi ñaaw yi. Ndigal yi nag boo ko dee jëfee day def ci yow ak leer, nga xam ne boo dee jëfe ndigal yi day dugg ci sa xel, raxas ko mu set wecc, dugg ci sa xol, raxas ko mu set wecc, dundal sa ruu. Bu ko defee mooy tax nga mën a jëflante ak sa borom ci maanaam di sellal, nga xam ne lépp looy jëf Yàllaay tax, ba ci li ngay jëflante doomu aadama yi tamit Yàllaay tax. Waaw, nga xam loolu ndigal yi moo koy def ci yow. Tey sëriñ bi day wax ne maanaam sayxu bi buum gim la jox ngir yóbbu la ci sa borom mooy ndigal yi. Nga xam ndigal yi saa boo jàppee te bëyiwoo ko, fépp foo bëgg àgg ci sa borom dana la fa yóbbu. Waaw, moo tax ndigal yi mën naa jàpp lool. Di jéggalu baax ci guddal gi, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ Abdou Mbacke mi nga xam ne moo sabab lii, ndax lii képp ku la ci war rek amoo ab fayam, ndax lii yërmaane dëgg la. Bokk na ci li maanaam suñu borom wax ne maanaam maa ngi toogaale ku may fàttaliku. Te sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne saa bu ngeen rombee bëri aljanna yi, ni ngeen ci far. Ñu laaj ko lan mooy bëri aljanna yi, mooy fépp ñu fàttali ko Yàlla na ngeen fa teew. Kon jotaay bi ngi ñaan ci daraja yi bis bii nga xam ne bisu suuf bi ñu dëgmal, nga xam ne bis bu màgg la ci lislaam, bis bu Yàlla barkeel, lépp lu ci suñ borom defoon ci maanaam gaa yi fa jiitu woon, muy yonente yaag anbiya yëpp rek, ci ay leer ak ngërëm, ñu ngi koy ñaan ci barke bis bi ak barke gaa yi baax yi te muy mursal yi ak anbiya yi, suñu borom gën a dëgëral suñuy tànk, gën ñoo kàttanal ba ñu mën a ànd ak sayx bi ni ko Yàlla bëggee ci biir ak ci bitti, di sax ci ay ndigalam, bàyyi tere, nga xam ne bis bu màgg la ci lislaam, bis bu Yàlla barkeel, lépp lu ci suñ borom defoon ci maanaam gaa yi fa jiitu woon, muy yonente yaag anbiya yëpp rek, ci ay leer ak ngërëm, ñu ngi koy ñaan ci barke bis bi ak barke gaa yi baax yi te muy mursal yi ak anbiya yi, suñu borom gën a dëgëral suñuy tànk, gën ñoo kàttanal ba ñu mën a ànd ak sayx bi ni ko Yàlla bëggee ci biir ak ci bitti, di sax ci ay ndigalam, bàyyi tereem em ci loxo. Te lépp lu ñu yaakaar ci moom di ko séntu moom, suñu borom defal ñu fa wax suñu jot. Te itam moom lépp loo xam ne yéen na ko ci ñun rek, ñu ñaan suñu borom defal ko lu kawe suñu jot, kawe njortam ci ñun. Yàlla def ñu dëgg-dëgg yi ay muslim xaqan, def ñu ay murid saadiq ñoo xam ne dañuy seey ci saatullaahi, waaye nag sax ci ko kennal ak di ko jaam pour sàbbal te jëmmam ji rek tax. Tabaarakallah.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده،